واليمن. إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيامي بلا ندم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci ñépp. Di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko gërëm ci mbind bim ñu bind def ñu ay doomi jullit. Di delluwaat di ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di santit di gërëm bu baax a baax mbokki jullit yi nga xamante ne bokk nañu ak ñun ci tiis wi dal ummal islaam, tiis wi di demuk imaam Alioune Badara Ndao rahmatullah alayhi. Yal na Yàlla yokk yërmande ci kaw. Demam nag defoon nañ ci waxtaan ba muy doog a am, waaye dinañ ci dellusiwaat bi yoon nag. Ñaax lay doon, dinañ defaat beneen boo xamante ne amaan na dinañ xaw a joxoñ. Ñaax lay doon ci jullit ñi ñu am pas-pasu lislaam ak ngëm, delloo seen ngëm, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee, sahabatul kiram ñu bari ci ñoom dañoo jànnaxe, maanaam Seydina Omar, Seydina Ali ak Seydina Ousmane. Kenn ku ci ne ci ñoom danga dem ba ci li xew na mu la ëppee doole, yaa ngay tudd yeneen kàddu. Ba Omar di wax ne képp ku wax ne Muhammad dee na, dinaa dog sa baat. Ali, Ousmane, kii kenn ki mënatul jóg, kenn ki luuna ba mënatul wax. Waaye Seydina Abubakar moo ñëw ne leen, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga tëdd, mu foon ko ci ndeyjoor, foon ko ci càmmoñ, ne ko ibta hayyan wa mayita, teey nga, rafet nga, taaru nga. Waaw, ibta boobu ci arab dafa nekk olof wax kàddu woo xamante ne olof sax amalu ko tur. Teey nga ci ba ngay dund, waaye ak ba nga delloo sa borom. Noonu la jàkkaarloo jullit ñi moom Seydina Abubakar Siddiq. Lii nag pour dalal xel ak xol ñi ko gëmoon démb ak barki démb, gëmoon ko mooy àndoon ak moom ci njàngaleem, waaye gëmoon daawa bu mu doon def. Ñuy wax ne Seydina Abubakar delluwaat ci askan wi ne leen yaa ayyuhannaas wala ayyuhannaas, waaye man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Maanaa yéen nit ñi, jullit ñi, maa ngi leen di wax ne képp ku doon jaamu Muhammad, Muhammad bés ni ki tey wuy jëna boromam. Waaye man kaana yaabudullah fa inna Allah hayyun la yamut. Képp ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla bi nga doon jaamu mu ngi fii ba léegi te du fi mës a jógee. Mbokk yi, dañu leen di delluwaat wax ne man kaana yaabudu Alioune Badara aw imaam Alioune Badara Ndao, fa inna imaam Alioune Badara Ndao qad maat, wa man kaana yaabudullah fa inna Allaha hayyun la yamut. Képp ku doon jaamu imaam Alioune Badara, imaam Alioune Badara moom jot na résultat, ñun ñoo des. Waaye ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla ngi fi ba tey. Loolu ñaax la ci ñi àndoon ak moom gëm ko. Ma ciy jaalee oustaz Pape Ndaw di rakkam, kooku laa gën a miin, di ko jaalee oustaz Kaab di jarbaatam, di ko jaalee oustaz Abdoulaye Ndaw di rakkam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale, di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal imaam Alioune Badara Ndao, di ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko aljanna, di ñaan Yàlla, Yàlla teertu ko ci yërmande, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala na mu dundee woon ak ñin ñi ba mu génnee prison, ñu soppoon ko, topp ka, topp ka ba këram. Waaye ca Radisson ba muy recevoir yooyu, dinañ ci ñëw ci yeneen fan, ci journée xeex mbon ga ba ñuy daje foofu, waral photo yi ak moom. Oustaz Mansour Samba ngi toog, mooy seede ba. Yooyu yëpp ndeysaan, mu nekkoon nit ku sopplu, ndax nag soo ko jegee rek bëgg ko, sopp ko. Waxuñ ko nag ca gannaawam, dañ ko wax ca ba muy dund. Ñama xam dëgg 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 moo tax sa mbaxloo yi ngeen di gis bokkuma ci. Maa ngi bokk ci waa ànd sàmm jikko yi, waaye bokkuma ak ñoom ci seen doxalin, yenn doxalin yu bare bari, wute naa ci ñu bari. Waaw, waaye suma kóolute ma nga ca bopp ba ci ñi ko jiite, nga xamante ne ñooñu rek ñooñu ci jiitu, wala ba ñu koy sos ci membre fondateur yi lañ bokk, muy oustaz Djibi Sow. Xëccoowuñ ci dara. Pourtant ñiy bëgg a feeñ yekk ci kanam di xëccoo wonewu, mënoon nañ bokk ci ñoom, écran bu ne ñu taxaw fa, waaye amul benn njëriñ ci wonewu. Dëgg rek la ñuy àndal, dëgg kese kese la ñuy àndal. Yàlla dogal nañu nag ñu am naanuwaay ci wàllu siyaasatul al baladi, ci politique bu réew mi, ñu am ci naanuwaay, am fu ñu bokk comme ni ko ñépp amee, ñi ko fësal ak ñi ko fësalul. Loolu nag moo doy waar ci réew mi, te loolu dinañ ci def ci beneen waxtaan, ndax waxtaan wii ñuy def jaale ak ñaanal oustaz imam Alioune Badara Ndao képp la. Kóllëre bi nekkoon nag moom ak jullit ñi, loolu rekk ko waral. May wax ne nag bari nañu koy défendre tey, te xeexoon nañ ko dem, dañu ngi fees ci écran yi fees dell. Dinañu démasquer ñu bari, wala sax du ko jar, waaye dinañ ci junj ñu bari bari, waaye du ci waxtaan bi. Di ñaanal daal ci waxtaan wi oustaz imam Alioune Badara Ndao, Yàlla yeesal yërmande ci kawam te xaare ko aljanna. Dina njaboot gi attention, attention, attention bu baax a baax. Imaam liggéeyal na boromam ba waxtoom jot, dem na. Minal muminina rijalun sadaqu ma ahdallah fa minhum man qada nahba, Yàlla boole na ko ci tey, fa minhum man yantazir, waaye wa ma baddalu tabdila. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mbokk yi, imaam dem na, yóbbaale na ay jëfam. Imaam dem na, nañ ko xamee woon mooy lu baax, seede nañ ko ko. Yii ngeen di dégg yépp nag, bu leen ko topp, topp leen ne imaam Yàllaa ko andi woon, moo ko yóbbuwaat. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, amul leneen. Ku ci accusé keneen mbokkaale nga, daanaka yaa ngay dugg ci daayiratu shirk. Waaye accusé wante bi jaru ko. Leeral nag mën nga koo leeral, waaw, leeral mën nga koo leeral.
Addurru wa nafu min arrahmani la min assudaani wal bidaani. Lay lor ak lay jariñ jógewul ci nit, Yàlla rekk ko mën. Soo sàkku woon pour lor nit ki te Yàlla sàkkuwul mu loru, munoo kaa lor. Firnde bi mooy ñu ngi ci safar. Maam Borom Tuubaa mi ne woon asiru ma al abraar hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Asir boobu muy def muy dox, gaa yi yaakaaroon nañ ne ñoom prisonnier la ñu jàpp, te xamuñ ne moom ma nga ànd ak gaa yu baax yi di dox mission wu borom bi, mission wu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jëlee ci bakkanu missionnaire bii di addaayi di imaam Alioune Badara Ndao. Moo tax ngay xam ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum fës na ci. Jullit ñëpp ay mbokk la. Gis nga demuk imaam ñëpp ko tiisu, ñi bokk ci état, ñi bokkul ci état, ñi bokk ci opposition, ñi bokkul ci opposition, ñëpp a ko tiislu, ñëpp la métti. Amul kenn ku amoon intérêt imaam Alioune Badara Ndao nga bañ a dund ndoog ñun ba ci kanam. Amul kenn ku ci amoon intérêt. Loolu laa gëm. Li ci des nag am na ay jëf yu ci ne, yooyu dinañ ko def ci beneeni facette, beneeni waxtaan boo xamante ne incha allah du yàgg. Ñu ngi leen di sant, gërëm leen, di ko jaale waa Sénégal, di neen nañu muñ te ñaan Yàlla, Yàlla wuutal nu. Yàlla am na ki gën Ali imaam Alioune Badara Ndao. Ku dul yenent bi, Yàlla bind na keneen koo xamante ne Yàlla dénk na ko ngëneel. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Amul koo xamante ne gannaaw yenent bi mënuñu la wuutu fi. Moom rek la Yàlla wax ne la Yàlla digal ne mooy xaatimul anbiya wa imaamul mursalin. Keneen ku ci ne rek nit Yàlla ngay doon, nga jaaroon fi def sa mission dem, waaye mission ba jeex na, dem nga, yóbbaale nga say jëf. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. Yóbbaale nañu seen jëf, du yéen du ñu leen laaj seen jëf, ñoom duñu leen laaj yéen seen jëf. Nanu góorgóorlu bu baax. Wa iza nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Bu bés pencaa, bu ñu walee buftu ba, du ñu laaj kenn foo bokk, kan moo la jur, noo sant, loolu amu fa. Wala yatasaaluun, amul laajte, loolu amu fa. Nanu góorgóorluwaat bu baax. Yal na Yàlla yërëm imaam Alioune Badara Ndao. Nañ ànd ak sunu pas-pas, sunu ngëm, ànd ak sunu xel, surtout sunu xel. Bu ñu naan nangu kenn naan sunu xel, ñu jàpp ne am na ku rey imaam Alioune Badara Ndao wala am na ku ko déedéet. Imaam Alioune Badara Ndao Yàlla rek ko mënoon a jëlee, Yàllaa ko suñ ñi ko bëggoon a rey wala ñi ñu jàpp ne mën nañ koo rey, bu doon mën nañ koo rey fekk rey nañ ko ci seeni loxo wala seeni jëf bu yàgg. Waaye amul kenn kenn ku mënoon a rey Alioune Badara Ndao ku dul Allah subhanahu wa taala, te Yàlla def na ko ci bés bu mu jotee. Ndax wa iza jaa la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Su bés ba dëkkee amul dem avant, amul dem après, dem rek lay doon ci bés ba, ci waxtu wa, ci seconde ya, ci minute yi. Yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla xaare ko aljanna. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen sant, di leen gërëm. Oustaz Djibi Sow ngeen àndaloon ci waxtaan wi. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني، وقال يا قوم نبغي غاسلا حاذقا حرا أديبا أريبا عارفا فاطني. فجاني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني، وأودعوني على الألواح منطرحا، وصار فوقي خرير الماء ينظفني، وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن، وألبسوني ثيابا لا كمام لها.
وصار زادي حنوطي حين حنطني، وأخرجوني من الدنيا فواسفا على رحيل بلا زاد يبلغني، وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفي من يشيعني، وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني، صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني، وأنزلوني إلى قبري على مهل، وقدموا واحدا منهم يلحدني، وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسكب الدمع من